Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu, di santaat Yàlla bu baax ci jataay bi, di ñaan Yàlla mu nangul na ko dara ji Sëñ Tuubaa. Ginnaaw loolu, noo ngi doon wax ci lu aju ci Alquranul Karim. Yaakaar naa jaar nañ ci lu bare bare ci anam gi mu wàcce ak niñ ko dajalee ak lu aju ci bind geeg yooyu yëpp wax nañ ci. Am na loo xam ne keroog daa àggutoon, moo tax moom lay njëkk tàmbali mot li ko wax ci tuuti rek, mooy xiraat yi. Dañuy wax xiraat yi. Xiraat yi alquran dafa am ñaar yoo xam ne bokkuñu. Moo ñuy wax alquran ak alqiraat. Quran mooy baat yi nga xam ne moo nekk ci téere bi. Qiraa nag mooy anam gi ñu koy jànge. Anam gi ñuy jànge alquran nag ay jàngin la. Keroog wax nañ ne xadis yonte bi sallallahu alayhi wa sallam indi na ci ne alquran dañ ko wàcce ala sabaati ahruf. Teewul bi Sayyiduna Usmaan radiyallahu anhu di bind luwaat, ñu dajale alquran ca bind ko mu dib kaamil. Waxoon naa ne loolu it bindoon nañ ko, yonte bi ci jamonoom lañ ko dajale. Luñ ci masaa bind dañ koy denc ci néegam, saxaaba yi di ko mokkal ba jamono Seydina Abubakar. Ndax yonte bi ba mu fi jógee, ay bi mujj wàcc ak bi fi yonte bi jógee juróom-ñeenti fan la, juróom-ñeenti guddi la. Moo tax boobu dajewut ci benn kaamil. Waaye Seydina Abubakar moom moo ñëw ñu dajale ko ci benn kaamil. Kaamil boobee moo nekkoon ci Seydina Omar, ginnaaw ba ginnaawam soxna Xafsa yor ko. Ginnaaw ba nag moom la Seydina Ousmane wax Sayd ibnu Saabit ak ñam àndaloon ne leen nañ ci dem bindaat ko, ba bind ci juróom-ñaari kaamil. Saxaaba yi daanañ mokkal alxuraan, am ñoo xam daanañ bind seen bindum bopp. Kenn ku ne nag la nga yoroon ñu dindi ñu bàyyi, maanaam nga xam ne kenn sañu tuta bind sa mbindum bopp, da ngay bind ci kaamil bi nga xam ne moom la Seydina Ousmane binde ca kaamilu Seydina Abubakar ba mu bind ko ci kaamil ba nga xam ne moom lañ day doon ci jamono Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ko defee nag jëmmi kaamil boobu xiraat yi day wuute. Waxoon naa keroog ne loolu yëpp yaakaar naa wax nañ ko keroog, mooy xira maanaam baat bi benn la, waaye niñ koy waxee leen day wuute. Gis nga nun bu ñuy jàng dañuy def imaala boo xam ne ñoo xam ne abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma. Loolu jàngin woowu fi ne am na ñoo xam ne duñ jàng loolu, abasa wa tawalla la ñuy jàng, xam ne baat bi benn la, waaye anam gi ñu koy waxee mooy wuute. Bu dee imaala bi ñuy def nii, xam ne mel na ku bëgg a boole fatha ak kasra, wa tawalla ji am na ñoo xam ne dañ ci ëppal wa tawalla ji, waaye lu mën a xew imaala boobu fi ne juróom-ñaari jàngin yi juróom yëpp dañ koy jàng fi ne, ba mu des ñaar ci ñoom. Ibnu Kathir moo ko dul jàng ak Hafs, waaw, Asim an Asim, waaye ñi des ñëpp dañ jàng imaala boobu. Kon jëmmi waxi ni mooy wuute. Léegi nag xiraat yi mooy bi ko Seydina Usmaan bindee, anam gi ñu doon jànge baat yi la fi desoon, ndax jamono yonent bi wax naa ne bari na kenn ku ne ak ni ko yonent bi jàngale, ndax booba arab yi itam seeni giir daa bari. Loolu lépp leerloo nañ ko, yaakaar naa du jar jaaraat. Léegi nag li fi desoon nag ci anam gi ñuy jànge, nga xam ne saxaaba yi daanañ ko jànge, taabi'un yi jëlee ko ci ñoom, loolu moo fi des di ay njàngin. Saxaaba yi am na ñu siiwoon ci ay jàngkat alxuraan, ku mel ne Seydina Usmaan ibnu Affan, ab qaari la woon boo xam ne jële moom ñu dañ daa jële ci moom, ku mel ne Seydina Ali ibnu Abi Talib, ku mel ne Seydina Ubay ibnu Kaab, Seydina Zayd ibnu Thabit, ak Seydina Abdullah ibnu Mas'ud, ak Seydina Abu Darda, ak ku mel ne Seydina Abu Musa al Ash'ari, ak ku mel ne ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñu mooy ñi nga xam ne ay qurra lañu woon, nga xam ne anam gi ñu déggee yonente bi daa ko jànge, kenn ku ne ñoo am nga sa njànginu bopp. Nga xam ne foofu dañuy wax ne lii mooy qiraatu Abdillahi ibni Mas'ud masalan, wax ne lii mooy qiraatu Ubay ibni Kaab, lii mooy qiraatu Zayd, noonu lañ ko doon toppee. Waaye boobu binduñu ko, anam gi kenn ku ne rek day fexe ba dem ci ab saxaabi yi Xam nam doon jànge tam dégg ko ci yonente bi ngay jànge noonu. Ci jamono taabi'oon yi nag, rawatina ci mujj gi sax, la yàq bari, nit ñi déggatuñu arab. Waxoon naa keroog nga xam ne aay bi buñ ko mosul, xam nga jamono yonente bi mosuñu ko woon te ñëpp ko daa xam, waaye mujj buñ ko mosut nit ñi dañ ko yàq di jaxase. Ci lañ nag tàmbali def farlu nag ci kenn ku ne seet ilimaan joo xam ni dégg na ci saxaabi bu wér, mu dégg ci yonente bi aw njàngin, nga dem ci moom mu jàngal la aay bi niñ koy jànge, alxuraan yëpp ba mu jeex. Loolu nag mën nañ ne ñi ci gën a siiw juróom-ñaari njàngin yi mooy ñi nga xam ne ñooy askan juróom-ñaari njàngin yi. Am na juróom-ñaari jàngkat yoo xam ne moom ci lañ jànge alxuraan, nga xam ne mooy xiraat yi. Xiraat yooyu bu ci ne am ay riwaayaat. Am na ku ñëw Abu Amr ibnul Ala, xiraatu Abu Amr ibnul Ala, ak ku mel ne Abdullah ibnu Kathir mi ma waxoon léegi, ak ku mel ne Abdullah ibnu Amir Yaxsubi, ak Asim ibnu Bahdalat al Asadi, ak Hamzatu ibnu Habib Ziyat, ak Nafi ibnu Naim wala ibnu Naim mi nga xam ne mooy suñu njàng noonu, ak Ali ibnu Hamzat al Kisai. Juróom-ñaari ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom xiraat yëpp mooy si xiraat yi ci ñoom la jaare. Ñoom it kenn ku ne day nit ku baax, ku yiw, ku sell, ku ragal yàlla, ku ñu xam. Moom it mu jëlee ci ku ñu xam, ba mu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw. Buñ seetloo Seydina Ousmane, xam nga kaamil yi, kaamil bu ne dafa am gox bu mu ko yónnee woon. Keroog wax naa ko, am na bu mu bàyyi woon ca Madina Munawara, nga xam ne mooy daarul xilaafa, ñu di ko tuddee al mushaful imam. Waaye yónnee woon na Misra, yónnee Basra, yónnee ci juróom-ñaari gox. Waaw, buñ seetloo itam daanaka fenn fu ne saxaabi ba fa nekkoon nam doon jànge rek la waa gox booba jànge. Bu ngeen seetloo noonu lay xaw a demee. Masalan Abu Amr, xam nga ci waa Basra la, xanaa nga xam ne waa Basra yëpp xiraa am ci lañ jànge, xëy na noonu lañ ko jëlee ca saxaabi ya, ñu jëlee ko ci yonent bi. Boo seetee Hamza ak Asim itam waa Kuufa lañ. Waaw, maanaam kenn ku ne gox yooyu daal nga xam ne ci la jullit yi nekkoon, gox bu ci ne am na imaam ju fa nekkoon yoo xam ni fexe na ba am njàngin woo xam ni jëlee na ko ci ku jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di ko jànge, nit ñi di ko ci roy. Ku mel ne Kisaa yi mi ma waxoon ci waa Irak la bokk, Ibnu Kasir moom waa Makka la, Ibnu Amir ci waa Saam la, Naafi moom waa Madina la. Mooy li ma wax léegi léegi, sëñ bi xëy na li ko booleeg Naafi, qiraatu Naafi mën na cee bokk lim nekk di imaamu ahlil Madina. Naafi moo ci jàkka yonent bi la daa jànge, la daa jàngalee. Jàngal na imaam Malik, imaam Malik jàng na ci moom. Imaam Malik daa wax ne qiraatu Naafi sunnatun, loolu la daa wax. Imaam Ahmad ibn Hanbal itam nettali nañ ci moom mu wax wax ju mel noonu. Mi nga kon loolu mooy gàttaluk. Léegi nag ñooñu li tax jullit ñi maase nangu seenu njàngin mooy dafa am ay charte, dafa am lu tax. Du cegeen ku jàng rek ne yonente bi ma ko waxal kii ñu nangu, déedéet. Ñoom seeni xiraa benn dafa dëppoog xattul mushaf al usmaani, maanaam dafa dëppoog niñ binde woon kaamil ba ci Seydina Usmaan. Ñaareel bi itam xiraa bi dafa am tawaatur, waaw, dafa am tawaatur itam, waaw. Maanaam xiraa bi dafa am sanad, ku ko jëlee mu jëlee ci ku jëlee ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu jëlee ci Seydina Jibril. Maanaam dafa am sanad boo xam dafa am tawaatur te wér. Maanaam anam yi ñuy jàngewaat ci biir xiraa bi moom mën naa am bañ a am tawaatur boobu, waaye jëmmi xiraa bi moom day am tawaatur. Xam nga biir masalan xiraatu Naafi fi ne gis nga ñaari riwaaya mi ngi ci, riwaaya Wars ak riwaayatu Qaalun. Ñun ñëpp dañuy jàng fii Wars nag moo gën a bari noonu, waaye bu mel ne fii Mauritanie xam nga Qaalun nañ koy jàng. Maanaam ci biir kayfiyaat yi ak yu mel noonu, maqaa yi si ne ci biir xiraa bi mën naa am ay yoo xam ne mën nañ ko bañ a nettali an tariqi tawaatur, waaye nag jëmmi xiraa bi moom càllal la am gu dem nga ca yonante ba sallallahu alayhi wa sallam. Masalan ba tey itam day dëppoog waxi ni luxal arabiya, nga xam ne du jiyoog luxal arabiya.
Loolu ba tey ci sart yi ñu ciy teg la. Faaw mu nekk loo xam ne dëppoog mushaf bi, mushaful usmaani, am sanad boo xam ne dafay wér, rawatina mu am tawaatur, rawatina itam mu dëppoog luxal arabi itam. Yooyu lañ jàppee qiraat yu wér yi. Beneen qiraa boo xam ni am na yeneen qiraat, waaye yooyu qiraat shaadda lañ leen tudde, ndax amuñu tawaatur benn, amuñu, mën nañu bañ a dëppoog itam luxal arabiya, mën nañu dëppoog itam léeg-léeg mushaf bi. Léeg-léeg nag ci biir mushaf bi niñ koy bindee, xam nga kamil boo waxoon naa ne ci jamono yonente bi moom ba ñuy bind booba rëdd rek lañ daa def, amul maska, amul tomb, amul am yooyu yëpp amu ci woon. Fi ne maliki noonu xam nga maliki la ñuy jàng, maliki yawmiddin, waaye foofu ci bindinu arab nangu na masalan maliki nga bind maliki rek jublu ci maliki, ndax liif gu aj lañ ko def, li ñuy wax liif gu aj, liif gi xam nga duñ ko bindaale. Moo tax ñenn ci ñoom jàng maliki, noonu jàng maliki. Xam nga loolu du wute bu am solo, maanaam baat bi benn la. Loolu moo tax moom mu njëkkoon wax ne Qur'an bokkut ak qiraat yi. Qiraat yi mooy anam gi ñuy jànge baat bi, anam gi ñuy jànge baat yi mi ngoog. Moo tax nag, waaye nag teewul am na nag yeneen i, masalan tey siraatal mustaqim, léeg-léeg ñu bind ko siin, waaye saat gi moo ci ëpp wala moo gën a, maanaam mushafu Seydina Usmaan ba saat lañ ko bindoon. Gis nga noonu saat lañuy jàng, waaye am na ñoo xam ne siin lañ ko jàng. Muy dem yu mel noonu rek mooy wuute yi, waaw. Bu ko defee nag ci anam gi ma wax ay riwaayaat yoo xam dafa wér, am sanad bu wér, dëppoog luxal arabiya, amoon na ci, am na ci nag yeneen ñetti riwaayaat, yeneen ñetti qiraat yu am yu bokkut ak juróom-ñaar ya, juróom-ñaar ñoo gën a siiw. Am na yenn borom xam yoo xam ne dañuy wax ne yeneen ñett yi mënees na ko dugal ci biir yii nii, ndax boo gisaa, boo duggee ci biir riwaayaat yi am na yu mu ci dëppal, moo tax duñ ko limaale ñoom. Waaye am na yeneen ñett yu ñuy wax boo leen boole muy 10. Ñett yi mooy qiraatu Yazid ibn al-Qaqa, Yazid ibn al-Qaqa mooy Abu Jaafar al-Madani, ak qiraatu Yaqub ibnu Ishaq al-Hadrami, ak qiraatu Xalaf ibnu Hisham. Waaw, yooyu nag ñett yooyu bu àndeek juróom-ñaar yu njëkk yi mooy doon 10 yoo xam ne anam googu rek ci lañ jànge alquran. Anam goo jànge nag baax na, ndax ni nga jàng yonente bi daana ko jàng, yonente bi moo ko doon jànge ci anam yu bari, ni ma leen ko waxe woon keroog. Waaw, nettali woon naa ne Seydina Omar bi mu fekkee sëñ boobu muy julli jàng ci suratul Furqaan, mu jàng ko ci anam wala geneen goo xam ne bokkut ak gam ko déggoon ci yonente bi, mu poñe ko yóbbu ci yonente bi, yonente bi ne ko waxal mu wax, ne Seydina Omar waxal mu wax, mu ne ko, maanaam bi mu ko laajee ñu ne yéen ñaar ñëpp li ngeen wax baax na, kenn ku ne ni nga ko jàngee noonu la ko Yàlla wàcce. Mooy kon xiraat yi loolu nag dañ ko def ngir yombalal nit ñi. Xam nga waxoon naa ne arab yi am na ci ñoo xam ne masalan yaa joo xam dañ ko def sàdda ci kaw wala ayin jiitu ko, yooyu loolu mënuñu ko wax, jiim lañ koy liire. Am na giir yoo xam ne masalan ni Quraysh daa waxee duñ waxe noonu. Léegi nag buñ leen ko jàngee kenn ku ne ñu jàng ko ci anam ga nga ko déggee. Fii ci wolof rek loolu day am, wolof yi ñun wolof yi Bawal ak Kajoor ak Njàmbur yooyu yëpp am léegi la xaw a tane ni, waaye wuute woon na ba ci Saalum ak Jolof ak Fuuta, yooyu seeni wolof dafa wuute woon. Kon loolu mooy gàttalu qiraat yi. Am na ay qiraat yoo xam ni qiraat shaadda la yoo xam ni kenn du ko jànge, booy julli boo ko jànge sax sa julli du wér, ndax qiraat yooyu nanguwuñ ko, benn sanad amul tawaatur, wala bokk am na yeneen sikk yoo xam ne moom moo tax. Yooyu nag bu fekkee am na xukm fiqhi mënees na ko jële, waaye dañ ko jël comme xadis rek. Loolu am na yoo xam ne ay ahkaam yoo xam ne ay atte yoo xam ne ci yooyu dañ ko jële, waaye dañ ko jël comme xadis rek. Léegi nag ñu ñëw ci wax ne alquran, xam naa loolu lañ koy jeexale, waaye nag lu gudd la, mooy alquran yéeme gi mu yéeme. Alquran moom mooy téere bi gën a yéeme ci kaw suuf moom. Waaw, maanaam anam gi muy waxe ak gi muy ràbbale ay waxam amul beneen téere bu nu mel. Téere bu yéeme la te kawe. Loolu ki ko mën a xam mooy ki dégg làkk wi. Fi ne léeg-léeg keroog am na ko doon laaj, ma xamul sëñ Njaay xamul laaj aaya boo xam ne wax ne ki mu wax ne moo ko wax ab journaliste la. Xam nga ki nga xam ne moom tubaab la doon jàng, kooku warut a mën a mënta dégg diine ji daal, déggin woo xam ne bu leer lay doon. Xam nga boo aaya boo ne Cheikh Abdourahmane nangam la ci wax, loolu moom ñëpp bàyyi la xel. Waaye boo ne ab journaliste, Ab journaliste fu mutul leen doon jàng ba masalan alxuraan kenn du ko liir nii rek ci ay tradition yooyu dégg ko la. Alxuraan boo déggee làkk bi te dégg làkk bi yombut. Mën nañu wax ustaas nangam ngay jàngale di làkki arab, waaye tax nga dégg taxul nga dégg arab. Loolu lu bare bare la. Làkk bi dafa am cafka loo xam ni boo ko déggee ci ngay mos nag neexite alxuraan. Waaw, alxuraan lu yéemu la. Waaw, bu seetloo mooy li gën a yéem arab yi. Arab yi maanaam fi ne kilifa yi Makka, waa Makka dëkk ba, kilifa yi gën a mag, guddi dañ daañ bay ba guddi mu jaral leen génn seen kër ci guddi gi dem ba ci néeg yonente bi di laqatu di déglu alxuraan ji muy jàng. Bu nee ba fajar dañ fa ne ba fajar nag, buñ gisantee ci leer gi, kenn ku ne ne ah lii kat sëñ bi lii ñu def kat baaxut, ndax ginnaaw noo ngi aaye nit ñi ñu topp leen ñu nekk fi diglu, léegi bu ko kenn defati. Waaye bu ca ëllëg sa kenn ku ne muñ mënatu koo muñ, mu del siwaat dégluwaat. Bu fajaree ñu gisante ne ah lii kat buñ ko defaat lii moom. Waaye ca bañ ko def nañ ko ñetti yoon, ca ñett ca ëllëg sa itam kenn ku ne rocc ko waat del siwaat ne day déglu. Ñu déglu ba fajar ñu gisante ne lii daal nanu fi nan joxante, kenn ku ne daal na dogu ci ne moom dootu ñëwati moom. Masalan neexit bi moo leen yemoon. Gis nañ ku mel ne Utbatu bnu Rabia, keroog bi mu ñëwee di wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waa ànd ak waa Quraysh di ko gaaral ne ko dañ laa bëgg a jox nguur, su fekkee nguur nga bëgg, su fekkee alal nga bëgg, ñu dajaleel la alal ju bari te nga bàyyi sunu yàlla yi nga xam ne moom ngay sikk la ko wax. Bi mu ñëwee yonente bi tontu ko lu may da ko jàngale ay aaya alquran. Ay yi mu ko jàngal Utba dafa mujj maanaam même ba mu jógee ci jotaay ba bi ñëwee musrikoon yëpp dañ ne ko yow de kanam ga nga demoon ak gi nga dikkee bokkul, ndax dafa ñëw tàyyel soppiku ndax wax ji dugg na ko. Yonente bi tontu ko lu may dafa jëkkee ne xaamim tanzilu min arrahmani arrahim kitaabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyan li qawmi ya'lamuna bashiran wa nadira fa a'rada aktharuhum fa hum la yasma'un wa qaalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi adanina waqr wa min baynina wa baynika hijab fa'mal innana aamiluna qul innama ana basharun mislukum yuuxa ilayya annama ilahukum ilahu wahid fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu wa waylun lil mushrikina. Waaye Utba wax nañ ne sax bi yonente bi daata jeexal ay yi dafa jël ne ba ca kanam tàmbali mel lu tëkku yéefar yi. Utba daa jël loxoom teg ko ci gémmiñu yonente bi ne ko bul àggale, bul àggale. Kon alxuraan mooy wax ji gën a yéeme ci kaw suuf. Ñaareel bi itam bokk na ci li ay xasaayis la, xasaayis alxuraan, maanaam buñ la laaj alxuraan li mu ràññeekoo nga xam ne moom la wuute yeneen yi, ba ci jëkk mooy yéemu gi mu yéemu ci niñ ko ràbbaleeg niñ ko waxee, wax joo xam ne tey benn làkk bi mu wàcc xamoon nañ way arab yi ñoo ñi dàq wax ci kaw suuf, même làkk bi sax fi ne moo ëpp ci yeneen làkk yëpp. Fi ne anglais bari na, man dama xool fu ma ko mës a gisee dama cee mënta dogo, est-ce que du 4000 baat, français di moom ëpp ko 8000 wala yooyu, loolu nag mënuma cee dogo, am na fu ma ko mës a liir. Waaye arab moom gën jaa néew mat na 40,000 baat masalan, maanaam làkk yi moo leen ëpp ay baat. Fi ne tey jaasi am na 500 tur masalan ci arab yu bokkut. Waaw, maanaam benn baat da ci indi ay maanaa yu bare bare, waaye nag maanaam mu ne nag du bokk sa morom. Loolu lañu wote. Léegi nag moom dafa ñëw ci làkk woo xam ni lañ xamoon mooy ay way ak yooyu yëpp xamoon nañ ko, xamoon nañ way, xamoon nañ li ñuy wax nasr, waaye moom du way du nasr, du way du nasr. Nasr dafa am ay sajon ak irsaal luñ ci yooyu yëpp nag du ko, du alxuraan du yooyu yëpp. Loolu mooy yéeme gi, mooy ñëw na wàcc ci làkk di wax joo xam ne ni ma ko waxoon keroog, maanaam yéen xaraf yi ngeen di jël ba tëgg ci ay jumla, moom la yàlla jël wax ci wax joo xam ne yéen mënu leen ko, lu yéem a yéem. Kon loolu ci xasaay si alxuraan la bokk, ci ràññiku gi li ko ràññetle ak yeneen téere yi ci la bokk. Bokk na ci li ko ràññetle yeneen téere yi itam mooy téere la boo xam ne wax ji du cee génne fii lay mel ni kawe, fee mu xaw faa suufe, déet. Alxuraan jëpp a maase di jenn wax yoo xam ne noonu la mel. Foo cuqat rek da nga yaakaar ne foofu rek da ne foo. Loolu nag bala nga ko xam faaw nga xam li ñuy wax al balaaxa, balaaxa al arabiya, badiix ak yu dem noonu.
Yooyu nag lu ci ne dañ ci taxaw insha allahu taala. Bu fekkee ne ba tey alquran bokk na ci li gën a yéema mooy léeg-léeg benn jenn wax, benn aaya, loolu ci lim gën a ràññi ko ci la bokk, mooy benn aaya da ci mën a wax ak mbooloo mi yëpp, nga xam ne kenn ku ne ci noonu li ngay dégg du bokk, du yem ci loolu. Même noonu buñ fi jógee jamono ji, bu ñu tegee 200 at ñay ñëwaat lañ ciy dégg du bokk ak noonu lañ ciy déggee. Lu yéem ci misaal, mën nañ ci wax misaal lu mel ne li suñ borom wax ne tabaraka alladi jaala fi samaai burujan wa jaala fiha sirajan wa qamaran munira. Wa jaala fiha sirajan wa qamaran munira, nga xam ne day wax asamaan si ak ni ko Yàlla tërale ak weer wi mu fi def ak jant bi. Loolu ki nga xam ne ab arab la, nga xam ne amul, xamul détails yi, xawaayid yi yooyu noonu, kooku lam ciy déggee am na lu mu ciy déggee loo xam ne bokkut ak ki dégg làkk wi te xóot ci ab dégg, bokkut ak itam ki nga xam ne moom wàllu fëlëg ak physique, physique, loolu day kiyam, day domaine am, lam ciy dégg kenn bokkut ak sa morom. Ci misaal, arab bi nga xam ne moom déggu simple la am, wala noonu ñi nga xam ne tey arab yi ñu ngi koy jàng waaye ayaguñ ci, da ngay dégg ne fii Yàlla dafay bëgg wax ne jant bi ak weer wi ku ci ne daa am leerug boppam. Wa jaala fiha sirajan wa qamaran muniran. Dafa wax ne jant bi ak leer ak weer wi wu ci ne ku ci ne ak leer da cee bàyyi ko rek jëm ci suuf. Kenn ku ne maanaam déggu simple gi loolu rek la, te loolu moom mënees na ko cee dégg bu wér, mooy li nga ci njëkk a déggee. Waaye ki xóot ci luxal arabiya, nga xam ne da koo dégg xereñe làkk wi, waaw, xam nga luxal arabiya dañ ci spécialisé. Am na ñoo xam ni buñ demee di jàng, li ñuy jàng lépp weesuwul làkk bi, kulliyatu al luxal arabiya ak adab ak yu demee noonu, al adabul arabi. Fi ne ki ci xóot ci làkk bi mën na cee dégg meneen dégg, mooy siraaj buñ ko waxee ci arab mooy leer goo xam ni daa bàyyi ko ci lu amu tàngoor. Bokkut ak xamar. Xamar mooy leer goo xam ni fam ne aw tàngoor nekku fa. Loolu xam nga jant bi moom kuréel la naari yi rek boo xam ne sawara la boo xam ne day tàkk. Leer ga ci bàyyi ko nag leer la, nun dañuy leeral, waaye nag ci sawara la bàyyi ko. Siraaj loolu lay tekki. Xamar itam di tekki leer goo xam ni aw tàngoor bàyyi ko wul ci tàngoor. Munir, munir, inaara, munir bi mu wax moo lay xamal ne bàyyi ko ci tàngoor. Waaw, mi ngoog. Kenn du wax xabasun, xabasu munir, xabas maanaam sawara woo xam day inaar, inaar kenn du ko wax munir. Xamar buñ ko waxee mooy leer goo, xamaru munir, inaara buñ ko waxee rek mooy leer goo xam ne ak aw tàngoor nekku ci. Siraaj nag mooy loo xam ne aw tàngoor da ca ne. Loolu kon mooy ki nga xam ne xóot na ci làkk yi mooy mën a xàmmee loolu baat yi tamit dégg. Waaye masalan ki nga xam ne dafa spécialisé ci wàllu fëlëg ci boppam, wàllu physique, dañuy wax physique ak mbiru espace beeg galaxie ak ni mu tëddee yooyu noonu, kooku mën na ci dégg beneen déggin, te mooy da ciy dégg ne jëmmi weer wi bërëb la boo xam ni bu lëndëm la, te leer gi bëllewut ci moom. Xam nga weer wi ci leerug jant bi nun la ñuy joxe, leerug jant bi mooy tàppe ci moom, du tàppewaat ci noonu. Seetlu nga ne bu baax, maanaam leer gi bàyyi ko wut ci moom, leerug jant bi mooy tàppe ci moom, tàppewaat ci noonu. Seetlu nga ne waaw, nga ki nga xam ne mooy kon dafa aju, dafa nekk xam-xamam wala domaine am dafa nekk ci wàllu espace beeg yu demee noonu ak physique, kooku mën na ci dégg kon déggin wu gën a xóot, te mooy ne weer wi maanaam jëmm la joo xam ne ju lëndëm la, waaye leer ga cay bàyyi ko du cege ne ak leeram la, feneen la jóge. Loolu mën nga ci ne xamar munir, dégg nga. Jant bi nag moom leer ga dafa bàyyi ko ci moom, siraaj. Loolu nga ci déggee. Xam nga weer wi moom mooy, moom day wër suuf si. Bu doxee suñ digg ak jant bi mooy muurum jant. Mel tey ab boo jëloon aw doj teg ko nii sa bët bi nii, xam nga dalay nëbb leer gi yëpp. Noonu la ñuy nëbb leeru jant bi bu doxee suñ digg ak jant bi.
Bu fekkee suuf si moo dox diggam ak jant bi moom, mu doon muurum weer, maanaam weer wi leer gi bàyyi ko ca jant ba, bu demul ci moom rek, nga xam ne suuf si laq na ko rek, fi ne mu doon muurum weer. Seet bu ne bu loolu nag ci alxuraan rek la am, maanaam wax joo xam ni kenn ku ne da ci mën a dégg. Ne te jamono saxaaba yi lañ ci daa déggee boobu, nga xam ne wàllu xam-xam ak siwut fii, léegi liñ ciy dégg fi ne wa taral jibaala taxsibuha jaamidatan wa hiya tamurru marra saxaab. Loolu saxaab yi daan nañ ko jàng ak taabi'oon yi, waaye fi ne nii liñ ci déggee nii, nga xam ne jamono dem na ba xam-xam saxal ni suuf si néewul dégg, day wër, waaw, di dox dox boo xam ni moo jur li ñuy wax guddeeg bëccëg yeeg 24 heures yi. Loolu masal ñoom dégguwuñ ko ci, waaye nun jamono ji ñoo ko déggee, mais ñi ñëwaat suñ ginnaaw it mën nañ cee dégg yeneen dégg. Loolu ci alxuraan rek la am. Loolu mënoon nañ ko wax ci yeneen i aaya yu bare bare, waaye di jël waxtu. Lu mel ne wal arda baada dalika daxaaha axraja minha maaha wa maraaha. Daxaaha, daxyu day firi ñaar, day firi lu ne dégg talalu, day firi itam lu wëndeelu, kupp ndalu, nekkee bul. Waaw, ñaar yëpp lay tekki. Ki nga xam ne ab arabi la, arabi sàmmum arab ba ci àll ba, bu ñu ko waxee ay ba mën naa dégg ne moom suuf si nii nañ ci fi, nii ñu fi nekkee ne dégg, nga xam ne yëguñu benn yëngatu, loolu la ci dégg. Waaye ki nga xam ne borom xam-xam bu yaatu gëstu wala mu spécialisé ci wàllu fëlëg yu demee noonu, kooku mën na cee dégg itam ne suuf si dafa mel ne bul, dafa kupp ndalu, mën na cee dégg loolu. Te arab yi ñaar yëpp dañ ko wax. Am na waykat arab boo wax ne in ansa lam ansa xabbaasan marartu bihi yadxu raqaqata washka lamxi bil bashari ma bayna ru'yatiha fi kaffatin kuratun wa bayna ru'yatiha qawraa kal qamari illa bi miqdaari ma tandaaxu daairatan fi safhati lmaai yulqa fihi wala yulqi fihi bil xajari. Nga xam ne foofu way yooyu dangay gis ñaar yëpp, ñaari maanaa yëpp feeñ na ci. Kon arab ñaar yëpp dañu wax. Ak yeneen ak yeneen, lu mel ne wal xayla wal bigaala. Suñu borom bi mu wax warukaay yi, wal xayla wal bigaala wal xamiira li tarkabuha, yooyu dama la ko bindal ngir ngeen di ko war. Waaye da caa teg ne wa yaxluqu ma la taalamuuna, mooy dinaa sàkk loo xam ne xamu leen ko. Xam nga loolu jamono saxaaba yi ñoom aaya boobu mën nañ ko firee yeneen, waaye fi ne nun suñu jamono yi ci warukaay yi mu am na yeneen warukaay yu xew yoo xam ne bokkut ak yooyu. Nga xam ne moom aaya bi yow moom boo ko dugalee foofu doo juum moom. Ginnaaw ay warukaay lay wax ne yii warukaay maa leen ko indil, indil naa leen ay fas ngeen koy war, ak ay baxla, ay mbaam, yëpp mën ngeen leen di war, ak yeneen nag yoo xam ne moom dinaa ko sàkk te xamagu leen ko. Xam nga loolu bu dee suñ jamono ji noonu dañ ci am déggu leer ci ay oto ak avion ak yeneen yoo xam ne dikkagut, ñiy ñëwaat suñu ginnaaw dañ ci déggaat yeneen. Seetlu nga ne waaw, maanaam téere boo xam ni wax ji kenn ku ne mën nga cee dégg sa déggu bopp, maanaam moo xam day leer te wér, loolu yombut, loolu amul feneen sax nag, ci alxuraan rek nga ko gis. Te téere bi yëpp nii la demee. Waaw, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënoon nañ ci wax lu gën a bari. Man dinaa wax ne alquran, alquranul karim, loolu sax damaa gis yenn ti borom xam-xam ku mel ne Cheikh al Bouti, moom mazharul jalal la koy tudde, mazharu jalali rububiyya la koy tudde. Maanaam alquran ni muy waxee doomu aadama du waxi doomu aadama, maanaam boo koy jàng nii te xam wax ja rek da nga xam ne lii du waxi doomu aadama. Masalan doomu aadama dëgër na fit, léeg-léeg mu woote lu bare bare comme Firawna. Firawna xam nga woote na ne man maa yàlla, ana rabbukum al a'la, maa yàlla, maay seen yàlla ji gën a kawe, amu leen beneen yàlla bu may man. Waaye bu waxee ci biir wax ji, xam nga nit ki buy wax maanaam ak dundam da ci feeñ, culture am da ci feeñ, jamono ji ko tënk da ci feeñ, suuf sim ne da ci feeñ. Firawna bi muy wax dafa wax ne yaa ayyuhal, wa qaala Firawnu yaa ayyuhal mala'u maa alimtu lakum min ilahin gayri. Yéen gaa ñi kat xam leen ne man benn yàlla rek laa xam ngeen am ko, muy man, man rek maa fi yàlla joo xam ne maanaam yàlla daal amu leen ci beneen, man la. Waaye dajaa teg ne fa awqid li ya haamaanu ala tiini faj'al li sarxan la'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la adunnuhu min alkaadibina. Moom nee na mooy yàlla, nga xam ne te yàlla mooy koo xam ne moom lu ko neex def te tëlewu dara. Waaye mi ngi sàkku ci Haamaan ne ko defaral ma, tabaxal ma ci ban bi Tabaxal ma ci ban bi loo xam dinaa ci yéeg, moo yéegee ba ci asamaan si ma yërnu foofu, xëy na dinaa seen yàlla yi Moussa ji. Xam nga moom kon maanaam moom ci waxi day gis ne kii suuf tënk na ko, suuf si tënk na ko, maanaam mënta yéeg moom kese, moom faw mu tabaxlu. Aw xitti yaa Haamaan ala faj'al li sarxan, maanaam moom mënu koo defaral boppam, faaw dañ ko koy defaral sax, faaw gaa yi ko wër ñoo koy defaral. Ah, te waxul sax ne danaa mën a gis yàlla ji, la'alli attali'u ila ilahi Musa, maanaam bu ma dee ba yéeg ci asamaan sax xëy na ma mën a seen yàlla yi Musa ji. Wa inni la adunnuhu min al-kadibin, xam nga moom mooy kadib bi. Maanaam waxin woo dafa bari. Fi ne ngay gis bi muy wax, am na feneen fu mu wax, maa ngi ko doon junj keroog, am na feneen fu mu wax, da wax ne yaa qawmi, wa naada firawnu fi qawmi yaa qawmi alaysa li mulku misra. Maanaam bi man leen man ni man ni mu nekk yàlla ak darajaam ju kawe yooyu yëpp, da leen la fam leen ko ne ma alaysa li mulku misra, maanaam xanaa misra gépp xanaa du maa ko yilif, ngeen war a xam ne kon man maa yàlla. Maanaam moom jàpp na ne ku jiite lu toll ni misra, te misra boobu jamono daa rëy, jàpp na ku ko jiite moom kenn wutu sikk sàkk ne yow yaa yàlla. Wa hadihi lanhaaru tajri min taxtiya afala tubsirun amana xayru min hada alladi huwa mahin wala yakaadu yubin falawla ulqiya alayhi asawiratu min dahab. Maanaam moom takkaay yi mu yor, or bi mu yor ak yooyu yëpp, maanaam loolu da nga ci dégg ne jëmmi doomu aadama buy wax day neex xam. Fi ne ci bind rek booy liir ni nit ki mënta copier keneen, buy wax it faaw nga xam, maanaam nit ki dañ wolof yi sax dañuy wax ne ku wax feeñ, boo waxee des na xam yow yaay kan, fan la sa xam-xam toll, fan la sa yewute toll, fan la say man-man toll sax mënees na ko ci xamale, waaw, ak lan nga jàng ak yooyu yëpp mën nañ ko xam. Moo tax alxuraan nag waxin wi dafa am jalaalu rububiyya bu ci ne, boo xam ni bu waxee da ngay yëg ne kii du waxi nit, nit waxut lii. Mas na ne mën na ci misaal ay yennati aaya, nga gis mu wax ne fa wa rabbika la naxshurannahum. Maanaam waxin yooyu dama dem mënta dëgër fit a dëgër fit bay wax xeeti waxin yi. Fa wa rabbika la naxshurannahum wa shayatina summa la nuxdirannahum xawla jahannama jusiya summa la nanzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala arrahmani utiya summa la naxnu a'lamu billadina humu awla biha suliya wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya summa nunajji alladina ttaqaw wa nadaru zalimina fiha juthiya. Aay bi daa mel noonu lañ ko jànge ci Xafs wala Wars, Wars bi yaakaar noonu la. Fa wa rabbika la naxshurannahum wa shayatina thumma la nuxdirannahum xawla jahannama jusiya summa la nanzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala arrahmani utiya summa la naxnu a'lamu billadina hum awla biha suliya wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya summa nunajji alladina ttaqaw wa nadaru zalimina fiha jusiya. Maanaam waxin woowu du lu su mën a tekki dëgg rek, waaye doomu aadama du waxee noonu ne yéen kat yéen ñëpp dinaa leen dajale bis, da ngeen dee yéen ñëpp ñëw fi man ma dajale leen sama kanam, yéen ak ni jinne yeeg seytaane yëpp. Xam nga léeg-léeg nit day ragal ay jinne nga xam ne moom buy wax da leen di bàyyi xel, waaye ne yéen ñëpp dinaa leen dajale, ñi ci tooñ ak ñëpp dinaa leen dugal ci biir jahannam. Mboolem nag gaa yu ne giir gu ci ne ña ci gën a doy waar gën caa bew, ñooñu ñëpp dinaa leen jàpp ñoom ñëpp bis. Waaw, mi ngoog waxin yu demee noonu nga xam ne moom waxin day dogu, nga xam ne kii wax da nga xam ne kii ku tiim lépp la. Parce que da ngay gis léeg-léeg mu wax ne innani ana allah laa ilaha illa ana faabuduni wa aqimi salata li dikri inna saata atiyatun nakadu uxfiha li tujzee kullu nafsin bima tasaa fala yasuddannaka anha man la yuminu biha wattabaa hawaahu fa tarda. Maanaam waxin yu demee noonu, loolu doomu aadama ñi mu ko wax daal, wala bu ko doon wax doomu aadama dana ci feeñ. Ak lu mel ne wa in kaadu la yaftinuunaka an alladi awxayna ilayka Li taftariya alayna gayrahu wa idan lattaxaduuka xalila walawla an thabbatnaaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila idan la adaqnaaka difa alxayaati wa difa almamaati summa la tajidu laka alayna nasira wa in kaadu la yastafizunaka min al ardi li yuxrijuuka minha wa idan laa yalbathuuna xalfaka illa qalilan sunnata man qad arsalna min qablaka min rusulina wala tajidu li sunnatina taxwila. Maanaam waxin yu demoon ak lu mel ne inna nahnu nuxyi wa numiitu wa ilayna almasir. Maay rey, maay dundal, ñëppit ci man la ñuy mujj. Yawma tashaqqaqu l ardu anhum siraan dalika xasrun alayna yasir nahnu a'lamu bima yaquluuna wa ma anta alayhim bi jabbir fa dakkir bil qur'ani man yaxaafu waidi. Nga xam ne léeg-léeg ay bi ma njëkk a wax, nga xam ne léeg-léeg jëmm yonente bi sax da ko ci boole léeg-léeg yonente bi def dara mu def ko lu nuru yedd, xamal ko ne ko loolu yi nga def du noonu. Waaw, léeg-léeg itam mu wax loo xam daa ñëwagut moom, nga xam ne moom kenn xamul kañ lay ñëw, mu ne dana ñëw, te ne bu ñëwee noonu na mu ko waxoon noonu lay amee. Alif laam miim xulibati ruumu fii adna lardi wa hum min baadi galabihim sa yaglibuuna. Maanaam booba romain yi dañoo xeex, perse yi gañe leen. Waa Makka di wax yéefari Makka yi, ñoom ginnaaw dañ doon jaamu xeram te perse yi dañuy jaamu xeram, ñuy jàppale perse yi, wax jullit ñi ne leen ginnaaw yéen yàlla ji da ngeen di wéetal yàlla, te yàlla gis nga jee wéetal yàlla muy romain yi, gis nga gañe nañ leen, tàmbali leen reetaan. Suñ borom wàcce aaya bi alif laam miim gulibati ruumu fi adna lardi wa hum min baadi galabihim sa yaglibuuna fii bid'i sinin, wax ne balaa yàgg fii ak ay at yu néew romain yi danañ gañewaat. Te jamono yi mu koy wax romain yi booba jëkkuñu, booba nangu nañ seen réew yëpp ba mu des capital bi, te capital booba dëgërut, maanaam booba wax jooju kenn mënu ko woon a jàpp. Seydina Abubakar moom sax teg na ci rihaan, maanaam wax moog yéefar yi, am na yéefar yoo xam ne dañ ne ko léegi nañ ci teg. Seydina Abubakar teg, ñu teg. Seydina Abubakar def ko 6 at, waaye bañ demee ba am 6 at, xam nga xew taxul Perse yi gañe. Yéefar ba jël lim tegoon ak Seydina Abubakar, ba mu ñëwee wax ko Seydina Muhammad, Seydina Muhammad dana ko boo ci tegaatoon yeneen 2 at rek yaa koy gañe. Waaye nam ko waxee 9 at lañ ci teg, 9 at lañ ci teg, ñu xeex, romain yi gañe leen, gañe leen gañe gu wér, nangu mboolem yoraat liñ leen jëloon ci seen suuf lépp, ñu jëlaat ko ba ne ba gañe Perse yi gañe gu metti, ne ko alxuraan waxe woon. Waaw, loolu lu yéemu la, loolu sax yéemu na, waaye fi ne li ci gën a yéemu mooy fii àdduna larde, fii àdduna larde bërëb bi ñu doon xeexee mooy xawdu baxril mayit, wax na ne mooy fi gën a xuree ci suuf, moo gën a xuree ci suuf. Loolu ñuy jàng ilmu géologie moom, loolu biñ ko feeñalee yàggut, dem nañ ba gis ne bërëb bañ doon xeexee moo gën a suufee, moo gën a xure ci kaw suuf, adduna si foofa ci gën a xure. Te loolu alxuraan aaya bi junjaale na ko, fii àdduna larde xulibati ruumu fii àdduna larde mooy xawdu baxril mayit, foofu lañ doon xeexee. Masalan loolu fi ne léeg ku mel ne waxoon naa yaakaar am na yu ma ci waxoon keroog, ku mel ne Seydina, ku mel ne bàyyi yonente bu ndaw masalan Abu Lahab, Abu Lahab suñu borom tëkku na ko, xamal ne moom kii sawara la jëm, te boobu mi ngi dund nekkaat fi di dox ay soxlaam, te ngir bëgg a wedd yonente bi mënoon naa xëy suba rek tuub, bu ko tuuboon rek alxuraan dañ, te tuubul. Sayasla naaran, sayasla naaran daata lahab, alxuraan wax. Ak ku mel ne Walid ibnul Muxira, suñu borom wax ne sa uslihi saqar wa ma adraka ma saqar, te teewul ni nga ko waxee ñoom ñëpp kenn tuubu ci seen masalan alxuraan lu yéemu la. Maanaam nit doomu aadama am na fit léeg-léeg, mën na sax woote ne sax mooy yàlla, waaye bu waxee ak doomu aadama da ci feeñ. Alxuraan nag ni muy waxee dara lu laal ci doomu aadama du ci feeñ. Mel ne li mu wax ne nabbi ibadiya anniya ana algafuru rahim wa anna adabi huwa al adabu alim. Waxit yooyu boo ko déggee da nga xam ne lii du waxi doomu aadama. Lu mel ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, ak lu mel ne kullu nafsin daiqatul mawti wa nabluukum bi charri wal xayr. Waxin yu demee noonu, loolu fitnatan wa ilayna turjaun. Waxin yooyu du waxi ni doomu aadama. Doomu aadama buy wax environnement bi mu dëkk da ci feeñ, tënku gi mu tënku ci temps ak ci suuf seeg espace bi yooyu da ci feeñ, culture am bu limité wu itam da ci feeñ, xam-xamam bu doyadi ak bu néew da ci feeñ, yooyu yëpp da ci feeñ.
Am na yoo xam ne ñimewu koo wax, yoo xam ne maanaam fi ne yow loo woote woote, fi ne ñi nga xam ne ñoo fi dàq doogu itam dañ koy xaw a lëm ci biir. Dañoo wax daal kii daal am naa yaakaar ci ne am na loo xam ne bu ko defut mooy gañe, nga xam ne bu gañewul ñu ne la ma ko waxoon la def, la defut, da nga koy lëm. Waaye wax nangam mooy am ci anam gu leer nañ, anam gi amee woon noonu, te toujours loolu demee noonu, loolu xam nga moom yombut. Alxuraan nag noonu la demee. Bëggoon na ma nu gën a jàll, waaye mën na ne jël naa waxtu wi, mën na noo xaw a taxaw foofu ba bee weesu. Xam naa nag leen am na ci mooy yii nii am na solo, mooy yi nga xam ne mooy tegtale yéemeek alxuraan. Bëggoon naa cee jël gën jaa néew lu xaw a jege 10 ijaaz ak ñeent wala juróom-ñett wala juróom-ñaar, ndax ijaaz yi dafa bari, maanaam domaine yi nga xam ne alxuraan da caa yéeme, lu mel ne ijaasul badii, ilmu badii, ak ijaasul lugawi, ijaasul bayaani, ijaasul musiqi, moom ijaasul qasasi ba tey, lu mel ne ijaaz ar rasmi ak al xifdi, ka tilaawi, machii, al xaybi, al adadi, ak ijaaz ruuxi, am lu ñu tudde al ijaaz ruuxi, ak ijaaz ijtimaai, tasrii'i ak jinaa'i, ak taarixi ak ilmi, ijaasul ilmi. Yooyu yëpp ay xeeti ijaaz la yoo xam ne benn bokk ci sa morom, nga xam ne lu ci ne alxuraan da caa lottal nit ñi, nga xam ne fànn la goo xam ne maanaam mboolem ña nga xam ne fànn googu rek lañ xam sax ñoo ci gën a yem ci alxuraan ak na ci alxuraan waxe. Loolu lépp nag day firndeel la suñu borom waxoon ne sanurihimu ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alxaq, awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Léegi nag yii yëpp nag buñ ko bëggee jël moom danañ defaat ay yeneen i jataay. Xam naa buñ ko toppee moom téere bi du gaaw a jeex. Téere bi moom dama noonu dañ koy gaawal sax ndax ñu mën coo jeexal, waaye dem ci yeneen, waaye téere bi xam naa boo tudd dootu xaw ma dana xaj ci dund gém déet, waaye mën nañu def ndànk rek, lu ñu am nu jàpp ci. Yàlla def na tawfeex, yaakaar naa jataay bi ñu ko tàmbalee léegi mat na, xaw na ëpp na 5 at moom mat na ko jëm kaw, waaye téere bi mënta jeex, xaaj sax defu ko, waaye nit baax na ndax luñ ci mën a kii itam jàpp ko. Te mbir yi itam yiñ ci wax nii ci bari yu façontikoo la yoo xam ne maanaam boo doon liir nii mën nga yéex àgg ci yooyu. Ndax ñoo ngi ñaan Yàlla nangu ko te ñu def ndànk, saa yu jeexee baax na, bu jeexut it fu mu yem ñu xam ne foofu la ko Yàlla de yemal. Mën nañoo taxaw noonu bu amee benn laaj wala ñaar ñu kii ci. Bismillah. Utba daa Utba du ab julit, déedéet Utba moom moo maanaam moo faatu ca kii, ca xare Badar, moo ñu njëkk a léwtoo, ñu njëkk a léwtoo, ñu njëkk a léwtoo, moom moo ca faatu. Moom Utba moom moo léwtoog, xam nga ñett, maanaam xare Badar yéefar yi dañoo sàkku ñett ñoo xam ne dañuy ñëw léwtoog ñoom, xeex ak ñoom. Utba nag ak menn mbokkam, ma fàtt nu mu tudd, yaakaar naa Utayba la, Utba ak Utayba ñaar yooyu la, waaw, Ibna Abi Rabia. Ñoom ñaar ñoo génn. Biñ génnee nag Seydina Ali lañ génne ak Seydina Hamza yaakaar naa wala, waaw. Ñooñu nag biñ génnee ñoo léewtoog ñoom, ñoom foofu la faatoo, waaye moom jot a tuub, waaw. Yow mu Badr la faat. Mook Shayba mooy mbokk ma, waaw, ak doomam ju ñuy wax Walid, moom Utba mi, ñoom ñett bokk, ñoom ñett ñoo génn ne dañoo bëgg ñu léewtoog ñoom. Daa mel ne ñetti ansaar sax ñoo njëkk a génn si ñoom, ñu ne leen nag noonu suñuy mbokk lañ bëgg a xeexal. Seydina Muhammad doog a génne Ubayda ibnul Xaaris ak Seydina Hamza ak Seydina Ali ibnu Abi Talib. Ñoom ñett ñi ñu faat leen faaga ci bu gaaw, bañ léewtoo ñu faat leen faat bu gaaw. Waaw, mi ngoog, moom jot a tuub, wax dëgg Yàlla jot a tuub Utba. Waaw, loolu bii di ñëw bu soobee
Laa yamassuhu illa al-mutahharuun.
Leen mu daar.
Lan mooy sabab bi?
Sababu wàcc, waaw, sababu nusul bii di ñëw bu soobee Yàlla lañ koy tontu incha Allah. Bismillah.
Beneen làkk ci anam gandi tarjama wala?
Waaw, dégguñu arab, ñu di ko jàng seen langue bopp.
Tarjama.
Waaw, di ko jàng, di ko tari seen langue bopp, du
Déedéet, alxuraan moom kenn du ko soppi moom. Alxuraan moom tarjama sax fi ne am na borom xam yu ko xaraamal, yu ko aaye daal, ndax tar
Dañ koy tari di ko jàng, waaye jànguñu ko comme ci langue arab bi, seen langage bopp lañ koy jàng.
Te ñoom
Seen langage bopp lañ koy tari.
De loolu moom, loolu sarxa lay doon rek wala yu demee noonu, wala tarjama wala tafsir. Am na tafsir, am na tafsir wolof, am tafsir français, am tafsir anglais, am tafsir iranien, am indien. Yooyu yëpp def nañ ko seen làkk tafsir. Nga xam ne tafsir bi dañuy indi aaya bi, indiwaat tekk bi. Waaye alxuraan ji moom nga wax ko ci beneen làkk, xanaa loolu de kenn lañ mas a gis ku ko def, muy Ataturk.
Mën a gis ne damaa gis ñu koy tari ne, waaye ñun tariwuñ ko ci arab bi moom, ci lawat laa rek.
Waaw, ki ñuy wax Kamal Ataturk daal moom ab kii almaani la doon woote, mooy turc, moo nekk Turki. Moom waxoon na ne jàkk yi sax bu ñu nodd nañ ko def ci làkku turc. Nga xam ne dañoo soppoon lépp, arab bi yëpp dañ ko dindoon. Waaye loolu moom du lu am maanaam loolu ñëpp, loolu moom ay caaxaan la daal, ay caaxaan. Xam nga daa am yoo xam ne ci arab rek lañ koy def. Booy julli, li ngay jàng ci arab rek nga koy def, boo jàngee leen jàngoo. Xam nga tarjama mënta indi sax jëmmi baat bi dëgg dëgg dëgg, mën na la indil tuuti ci maanaam waaye du leer, doo ci xamaale itam yéemu gi alxuraan yéeme masalan. Xëy na nag ñooñu nga wax dama xamul, xëy na mën naa am ñoom sarx la ñuy def wala ñuy jàng leneen, ndax am na ñoo xam ne xam-xam yi ñuy jàng ci xam-xam diine yëpp seen làkk lañ ko jàngee, loolu lu mën a nekk la. Waaye jëmmi alxuraan moom nga bëgg koo mokkal tax nga teg ko ci weneen làkk di tari moom, loolu moom yaakaar da ngay sonal sa bopp. Waaye alxuraan moom, ngir mu nekk alxuraan moom, da nga koy bàyyi ci làkk yi mu ne rek ak baat yi mu nekk, nga xam ne moo wàcce woon ci Seydina Muhammad ba léegi si. Loolu la jàpp. Ngoog. Kandi Bilal ibn Abi Rabah. Bilal de, man Bilal rek laa ci xam. Bilal de, Bilal rek laa ci xam. Mën naa nekk de, xëy na ko dem ci siiraam di nga ci kii. Ah, Bilal xam nga moom fii ñiy nodd sax Bilal lañ leen di wax. Fii ñiy nodd xam nga Bilal lañ leen di wax. Bilal moom moo doon turam moom. Ah, bismillah. Nodd moom am na xisa boo xam ne kanaa mooy kenn ci jullit ñi moo ko gént, ñëw wax ko yonente bi. Fekk Seydina Omar it moom it gént na même gént gi. Fekk booba xam nga dañoo bëggoon a wut nu ñu nodde, ñi xalaat ni ko chrétiens yi defee, mooy fëgg ay yet. Ñi xalaat nañ xalaat yu bare bare, waaye kenn ci jullit ñi, tur bi lay fàtte, moo gént ñu sakoo baat yi ñuy nodde. Mooy ñaar ñi daan nodd sax, kenn Bilaal ci ñi doon nodd la, waaye am na ñeneen ñu daan nodd. Seydina Omar itam moom it dafa gént même gént gi. Loolu moo indi nodd. Waaw, biñ ku ci ne biñ ko nettalee yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi ne leen mi ngoog, loolu la, même baati nodd yi ñu saleen ko. Waaw, mi ngoog. Mas naa def ñaan. Audu billahi min ashaytaani rajim. Bismillah.